Dëgg la.
Te góoma ni làmb ja dana àgg foofu.
Dina àgg foofu. Yaram, ban stratégie le Prince war a lalal Lac 2 ba Lac sur?
Bi ci njëkk mooy sport dafa am nu muy doxee. Lac de Guiers am na 40 ans yu tegal.
Nan lay doxee?
Prince, defe naa ni 30 ans bu tegalee lu mu tegal bariwut. Am na taxawaay boo xamante ni moog Lac de Guiers ñoo ko tolloo. Ñaar.
Waaw.
Ñett mooy waa ay mbokkam waroon nañu xam ne ba mu jógee ci Mor Kankang, problème bi mu am yëpp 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 mooy amul benn loxo bii di dem.
Loxo gauche.
Du dem. Dañ ko waroon lijjanti avant combat bi.
Loxo bi di pompe.
Waaw.
Loxo bi nekk piston.
Pour mu piston. Piston bu amul ci Lac de Guiers. Munu ko munul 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 bëri loola Lac de Guiers.
boo xam Day cokkaas Lac de Guiers.
Munul bëri loola Lac de Guiers.
Loolu
Bu amul piston. Munul bëri loola Lac de Guiers.
Waaw.
Ñaar bi ci des mooy saa yu bëggee daan Lac de Guiers, na ko xaajale ci digg bi.
Xaajale, c'est-à-dire? Man mënuma comprendre.
Na takk ci ndigg li, laxasu.
Maanaam cong bu baax.
Na laal fii daal.
Waaw.
Song.
Na dagg ci ndigg li jëm suuf. Ndax man gis naa Lac de Guiers durant combat bi, gisuma lu bari lu muy mboot. Kon Prince ak relance bi mu am, bu taqee foofu, amaana Lac de Guiers mën na ko bañ a mbott, mën na am li mu bëgg. Mais nag yooyu yëpp sañ-sañ bi moo koy def.
Waaw.
Sañ-sañ bi moo koy def, ngëm bi. Mais la ñu foog ni mooy daan Lac de Guiers ba ñu wër temps bi yëpp dem fa. Non, loolu boo ñëwee ba jour ba, neen indi naa ko, am na fi.
Waaw.
Li ci des yow yaa koy eggal.
Yaa koy àggale. Mais d'accord nga si gars yi li ñu wax, ñu ne Prince moom moo war a ñëw takk ci kaw Lac. Loolu
Bu tàkkul ci kaw Lac de Guiers, Lac de Guiers il a rien à perdre. Lac de Guiers mu match nul, mu daan mu daanu, def na li mu war a def ci làmb.
Dëgg la.
Dafa jukki booy bi ci teen bi.
Waaw.
Ne ko kaay ma may la ndox nga naan.
Kon réaction bi kii moo ko war a def.
Comprendre Prince moo war a bëre.
Kay.
Moo war a xeex.
Xeex.
Moo war a mobiliser nit ñi ñëw ci stade bi.
Waaw kay. Dëgg la kay.
Dëgg la.
Loolu mooy yoon.
Waaw, kon est-ce que d'accord nga si lu Boucar wax, nul Prince la arrangé wala?
Ñii ñëw ci stade bi yëpp bokkuñu ay gis-gis. Ñii analyser ci làmb yooyu yëpp bokkuñu ay gis-gis. Bokar li mu wax ni ci làmb rek la ko teg. Ci moom li mu xalaat ci làmb la wax. Yow li nga xalaat ci làmb ngay wax, kii li mu xalaat ci làmb lay wax, man li ma xalaat ci làmb lay
Léegi nul ku muy arrangé kon?
Non, niil amatul ci làmb.
Ah, mu combat mun na nul de, parce que boo dégloo Boucar lu mu wax, su ma attaqué Boucar.
Munul niil, munul niil. Non, Bokar, Bokar, Nañ gëm ni niil munul am.
Cokk ko cokkaas cokkaas, xaw ma ko jëm damay téye.
Boo defee benn action sax, boo defee benn action sax te kee deful benn action, am nga benn avertissement.
Munul am de. Ah. Waaw.
Benn avertissement ba bu làmb jeexee dañuy
Non, niil moom mënut a am.
Waaw, mais
Non, dimanche bi passé am na ñaari mbëru nii la dimanche bële.
Non, bokkul.
Am na ñaari mbëru nii la match.
Du combat bi.
Waaw, combat bi nul mun na am de.
Combat bi, non, non, non.
Day jafe pour mu am, day jafe te jour boobu tamit.
Il faut am ku def faux pas pour am.
sama rakk nag sama rakk Bokar da ciy bëree. Laay Pythagore da ciy bëree.
Wallaay, waaw.
Bés boobu il faut dama ciy teew. Laay Pythagore day bëree. Ndax laay tamit dama koy ñaanal moom it mu am ci ndam. Ndax moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la. Jàmbaar la moom daanaka moog Lac de Guiers sax ñoo bokk système de jeu. Waaw, moom moog Lac de Guiers moom, pour nga daan leen da nga leen di forcer. Boo leen forcer mënoo leen daan.
Yow daal da ngaa jàpp ne Prince moom il faut mooy tàkk ci kaw Lac.
Non, mais Prince
Su ko deful mënut a am ndam ci
Xale.
Jaay ma wecc ma fàtte naa fa wecc bi, dama nga jëli ko gaaw. Xale moo mën loolu. Mag mënul loolu.
Moo xale moo mën
La Prince bu mënul forcer Lac de Guiers mu daan ko, na xam ni pour mu dugg ci poids lourd yi fi nekk nii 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 day compliqué ci moom.
Compliqué.
Ndax ñi fi nekk nii, bu dul Lac de Guiers, moom moo fi am benn arrêt bu muy sànni di denc bennam. Mais ñi ci des ñëpp bu ñëwee dañ lay fital.
Dañ lay fetal.
Nee naa la daan Lac de Guiers moo dàq roi des arènes.
Ah, lu tax?
Paquet Lac de Guiers mu ni gang. moo dàq
Waaw, nga toog.
Way bu dul fay la.
roi des arènes.
Yaa ilaaha.
Parce que amul ku fi jaarul.
Ku ko daan
Ponkal moo xamante ni si giita ngaa.
Mais boo ko Lac de Guiers ñaari Ñaari victoire, ñaari défaite yi ñuy wax, est-ce que ñaari défaite yëpp dañ toog ci kawam?
ko dara. Waaw, déedéet.
Benn bi dañuy yëkkati loxo waa ji.
Amul, waaw.
Mooy Modou Lo ah.
Waaw.
Benn bi ci des moom
Par point.
Par Eumeu
Eumeu Sène.
Waaw, ñu ni Voilà, ñu
Ñaar dañoo séddoo jël bi. Te man ba léegi nañ ma baal àq. Mais ba léegi sax man loolu laa wax. Bi kii di dóor boppam, kii nga teg fesam. Mais Intention bi kan?
Mais intention bi. Intention ki liggéey.
Eumeu Sène moo ko créé. Ki créé moom la ñu mën a jox victoire.
Bu jaxas
Mu ngi mel ni combat Siteu ak Modou Lo. Lu tax ñu jox Modou Lo victoire bi? Siteu li mu nekk ci biti la.
Waaw.
Munoo daan ki nekk ci biir.
Déedéet.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw, loi.
Kon dafa am loo xamante ni bu amee ci làmb, ka def action bi dañ koy jox faveur.
Waaw, dañ koy
Kon Lac de Guiers ala kuli alin moom, li gën ci moom actuellement nii nii mooy na bàyyi booy bi mu doxal.
Di doxal. Waaye léegi sama dernière question si combat Boucar, taayu la Prince mun na gêner Lac? Parce que Lac gëj naa gis mu bëre mbër mu ko sutee nii.
Njool.
Njool nii. Ada Fass gis nga ni mu tolloon si moom. Boy Niang 2 gis nga ni mu son tolloon si moom. Ak ñeneen ak ñeneen. Ay ñoom nes ainsi de suite, mais ku ko sut si làmb gëj naa ko gis, gisuma ko.
Waaw.
Taayu Prince mun na ko gêner?
Prince nag mën na utiliser taayam boobu sax en sa faveur. Parce que grand yaram mu ngi naan ne saa waay mën na dem jëli.
Waaw.
Mais Prince même bu jëliwul mën na fexe jàpp faqat.
Jéem a xëcc parce que comme moo sut njool.
Waaw.
Mën na jéem a tànn loolu aussi quoi, parce que Lac dafa non moo sut laa.
Est-ce que moo ëpp doole?
Non, bu ko xaajalee nii, bu ko xaajalee nii bu fuddoo.
moo ëpp njool. Moo ëpp njool laa quoi, waaw.
Normalement Lac de Guiers dafa war a cuus.
Daa war a lang, waaw.
Daa war a cuus.
Mais est-ce que am na doole jooju?
Si.
Xale la.
Non, non, waxuñu xale, waxuñu xale. Dama ni est-ce que am na puissance su daw nit dara Lac de Guiers imposé ko tëf ko ci dënn bi?
Loolu du puissance de, loolu sañ-sañ la. Sañ-sañ bi.
Waaw, non, doole da ci bokk.
Sañ-sañ bi.
Non, puissance da ci bokk.
Xam nga puissance mooy Gis nga su ma la waxee.
Sañ-sañ xel la. Sañ-sañ xel la. Mais puissance mooy doole. Te doole jooju, soo dawee ni càppit Lac de Guiers numéro 2 taf ko sa dënn, boo ko mënul manipuler, ëppoo ko doole, mënoo ko def loolu.
Mooy def action Waaw.
Léegi nag Lac de Guiers boobu ngay taf lii sa kaw. Boo ko tafee sa kaw, am nga ñaari opportunité yu ci nekk. Mooy moom foo ko tafee ma ngay def un pas arrière, deux pas arrière. Que ça soit da lay indi côté gauche wala mu yóbbu la côté droite. Moo ko moom.
Parce que du ngaaka, bërekat la.
Du ngaaka ci bëre tamit. Am na armation bu mu def avant muy bëre. Kon xam na sport individuel.
Moom laa wax xale yi.
Mais yaram, lu ma jaaxal, est-ce que yéen mos ngeen gis mbër bu pincé Lac?
Mais Prince war na ko mën a def parce que Prince taille bi mu am.
Mais Prince bu mënul pincé Lac de Guiers, takk ko.
Takk ko.
Bëreeg moom ci ndigg li.
Si.
Mënul jël tànkam. Mais pour mu daan Lac de Guiers.
Mais moom loolu lay bëri sax.
Dañuy yëkkatiwaat loxo rek, mais jël du am.
Li ngeen di wax nii loolu lay bëri si.
Bu mënul ñaar yooyu. Ndax Lac de Guiers mënoo ko sol naax moom.
Ñaar yi.
Génn si loolu.
Déedéet.
Lac de Guiers mënoo ko sol naax nii di bëreeg moom.
Da koy génne.
Da koy génne, daf ko mën. Fooram la.
Loolu, waaw.
Foo ko lay ruggeeku. Kon li nga mën mooy takk ci ndigg li wala nga tibb ci tànk yi. Léegi ñaaree bu Prince amul mën-mën gi, amul vivacité bi, amul tooñ bi muy tooñ Lac de Guiers pour mun ko congi. Bu yeboo mu xam ni dañuy taxawaat rek yëkkatiwaat loxo.
Waaw, mun na ko gêner ci kaw.
Lac de Guiers dara du ko gêner ci sport individuel.
Moom mu indi puissance su doole jooju ngeen di expliquer. Ba pare boole ko mu mën a rentrer Lac de Guiers dugg ci centre gardam, àgg ci foo xamante ni si la danaa wuy sama ndey. Loolu su amul, munu ko manipuler.
Mënu ko manipuler.
Mais man pour
Deuxième point bi mooy takk gi nga xamante ni si moom la koy takk. Am na puissance boo xam bu fekkente ni si booy Prince am na ko, su ko Prince jëkkee ca loola, Lac de Guiers mën naa am problème. Est-ce que dana ko àgg foofu?
Dana ko àgg foofu. Donc moom ay sama gars yi, ñu soufflé la réalisation, ñu dem seetaani combat Lac 2 ak ki nga xam ne mooy Ada Fass, Prince ak Mor Kankang. Ñu ñëwaat si plateau bi, gars yi soufflé tuuti.
Lac de Guiers mépp na, ngay sànni kurpeñ, sànniwul. Ah, Lac de Guiers dafa ragal xeex. Ada Fass bëtt ko. Ah, donc song, c'est le contraire de xeex.
Ah, mais il faut mu jël ay décision.
Jàppante nañu loxo ci kaw. Ah, gis nga.
Door na, daw na jël ko.
La ilaha illallah.
Ada jël na ko. Ada Lac de Guiers. Ada Lac de Guiers, la ilaha illallah. Bëre ñu ngay bëre.
Jàpp na tànk ba.
Lac am na fu baax. Ada kott na ko. Caxabal lay def wala lan? Ada Lac de Guiers numéro 2.
Benn tànk baa ngi ci biti.
Ada Fass. Lac de Guiers. Lac de Guiers daan na wala?
Attention.
Attention.
Lac de Guiers daan na de.
Problème am na.
Attention, xañu arbitre.
Attention, Lac de Guiers, Ada Fass.
Arbitre, ah, c'est possible.
Waaw, côté bële, côté bële.
Lan moo xew?
Lu arbitre wax?
Lan la wax?
Lu arbitre wax? VAR.
Dem VAR.
VAR lay dem.
Ah, kon boog VAR mooy.
Da leen di avertir.
Da leen jox ñu ñëw ci digg géew bi. Arrêté na leen, kaay leen ci digg géew bi.
Ah oui.
Bi yoon nag ku ne avertissement nga war a jël.
Si.
Dañ koy jël.
Un, waaw.
Par force la. Par force.
3 minutes 20 secondes. Avertissement Mor Kankang, avertissement Prince.
Ah oui, ñoom ñaar Dañ koy bokk.
Ñu ngi leewaatoo. Mor Kankang seen wàllu càmmoñ.
Prince a ngi waaj a dem de.
Prince seen ndeyjoor.
Prince dafa bëgg a dem. Prince dafa bëgg a dem.
Dox bu ndaw. Prince nga dox dox bu ndaw.
Prince dagg na léewtoo bi. Prince dagg na léewtoo bi, mi ngi seere ndombom.
Prince, bàyyil ma sa téere yooyu waaye ah. Mun la jëriñ dara.
Wàcc na moom, def na demi flexion moom Mor Kankang.
Foog nga dóor.
Ma ngay dem.
Mor Kankang.
Mor Kankang.
Mor Kankang mu ngi koy delloo. Mor mu ngi koy delloo di direeku.
Mor Kankang mi ngi direeku ci kaw Prince.
Mu koy ñëw. Prince dellu ginnaaw tuuti. Prince da ngay dandatu.
Attention.
Attention, téye na loxo.
Dañuy xeex de.
Prince.
Ah, mun ta ñàkk.
Ci xeex lañ jëm de.
Prince mi ngi sóoraale Mor Kankang.
Lay la.
Mor Kankang de daan Mor Kankang daan bëri rek. Ñoo def la loolu xëy jox mété. Tat tat tat.
Prince mi ngi sóoraale Mor Kankang bëtt ko.
Ñoom ñaar ñëpp ngi bëre yoon. Seulement li ci des mooy rapidité. Loolu rek moo ci des.
Bëri leen, arbitre wax na leen dëgg de, bëri leen.
Arbitre nee na ñu bëre.
Feesal ngeen lamb ji ba mu fees.
Door na, attention, moytul ñu kor la. Mu ngi koy ngàdd ci kaw.
Uppercut, uppercut. Attention, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex. Mor Kankang, Prince.
Ngay xeex.
Xeex nañu.
Dër nañ ci.
Xeex nañu.
Mor téye na.
Mor téye na.
Prince téye na.
Prince téye na càmm.
Mbaa quatre appuis du fi am.
Fàqat ndax mënta am.
Mbaa mbootante du fi am.
Ma ngi koy yéeg, ma ngi koy yéeg encore, zongale. Zongale ba ci kaw.
Woon naa leen.
Mu ngi koy jaay doole.
Bañ na, laa ilaaha illallah.
Bañ na.
Téye na ko.
Lang na. Mor Kankang lang na ba wàcc.
Prince ko téye.
Mor Kankang.
Dafa lang ba.
Ma ngi koy kal. Mor bloqué na ko.
Mor
bëgg a bëre bëre Double Less.
Mor bloqué na ko. Prince génne na loxo.
Waaw.
Ña ngay xeex.
Waaw, door. Attention, attention.
Placage.
Ma ngi ko daan na ko.
Mais woon naa leen dina am ci combat bi.
Taay ba. Relance ba.
Waxoon naa leen ni la placage dina ci am.
Mor Kankang. Prince daan na Mor Kankang.
Mais woon naa la placage dina am ci combat bi.
Prince daan na Mor Kankang.
Attention gars yi, Prince tànku ndeyjoor lay léewtoo di bëree côté càmmoñ.
Di bëree tànku càmmoñ.
Loolu ñu ngi koy wax démb. Loolu ñu ngi koy wax démb.
La ba pare jàppante.
Ah, loolu waxoon nañu ko.
Waaw.
Prince daan na Mor Kankang, a Lac de Guiers 2 daan na Ada Fass. Boucar Ndour, gis nga ñaari combat yi, lan nga gis, lan mooy seen différence?
Si, am na différence de style, ku nekk li muy bëree. Kii il est offensif, kii il est un peu défensif, souvent sous la défensive. Day xaar nga ñëw, loo def mu dindi, loo def mu yàq. Par rapport ak Prince nga xamante ni tey mbër la boo xamante ni tey souvent bu attaqué rek bu jëlee mën na bëri, te aussi boo ñëwee si kawam aussi day bëree ak yow tey. Am na mbër yoo xam ne même boo ñëwee dañuy bëree ak yow.
Dëgg la.
Mais am na mbër yoo xam ne boo ñëwee maanaam yow da ngay dañuy def ngay dindi, duñ nangu jël initiative. Lac de Guiers nag tey, li ma waxoon démb rek, tey dara moo waraloon tey ñu ko daan wooy le puncheur di Waalo. Léegi nag puncheurtul, bëreetul, te loolu aussi day nekk handicap tey par rapport ak tey fi ay moromam yéegi ñu mu duggandool ci làmb tey. Lac de Guiers ba léegi amagul chance bëri un combat royal, te loolu style de bëre moo ko waral. Kon nag ñu ngi xaarande ci combat bi vraiment mu ñëw confirmer suprématie am ci booy bi. Ñëw bëre, xeex, def li mu war a def, même bu daanoo sax ñi nga xam ne ah vraiment def na li mu waroon a def. Mais su fekkee Waaw, parce que daanu dafa bokk ci làmb.
Daanu daa bokk ci làmb.
Te li ma waxoon la rek tey, Lac de Guiers tey défaite moo ko gën a jig que match nul si combat bii nii, waaw.
Yaram sa seetaan nga ñaari combat, lan yan différence nga gis si diggante Lac de Guiers 2 nu mu bëree ak Prince nu mu bëree ak Mor Kankang?
Waaw, mooy comme lu ma lay wax, gis nga Prince bu fekkee dafa takk Lac de Guiers di ko tirer, na ko féetale côté.
Côté gauche wala droite?
Maanaam fu mu fooram nekk rek. Bu ko tiiree indi ko téye ko di ko jéem a xaar, da lay caxabal, mën nga toog.
Moom la.
Maanaam boo xëccee rek da ngay def dara.
Moom bëre de.
Boo songee tànk bi da ngay def dara. Toujours action bi da nga koy doubler. Lac de Guiers loolu moo koy daan.
Loolu moo koy daan.
Mais quant à boo buggee def un, deux, trois, moom moo la ko dàq.
Moom moo la ko
Ndax moom dafa am lecture de jeu. Li jafe ci sport la am lu fu mu danger bi graaw graaw graaw, am na dalu jouer. Kon kooku booy bëreeg moom faaw nga jiital sa xel yow.
Moom jël sa xel. Père Mbow, na nga gisee ñaari combat yi? Ada Fass la ak Prince Mor Kankang.
Bon, gis Waa, xam nga gis naa Prince, seetaan naa Ada Fass, Lac de Guiers numéro 2. Ada keroog dafa def loo xamante ni si vraiment yëfu góor la. Bi at bi sifflé, mu ne ko maa gën a nekk xale, maa gën a nekk ndaw te maa soxla. Dafa daw imposer Lac de Guiers, dal ci kawam. La mu war a def yëpp mu def ko. Yàlla ñëw ak ay dogalam.
Dogalam.
Pour wax la ni la li Bokar doon wax looloo ñëw. Daanu daa bokk ci làmb.
Waaw.
Aada bi mu ci daanoo daa mel ni moo daan. Ndax action bi mu def Lac de Guiers, mbër mus ko def ci àdduna. Mais li yaaram wax loolu mooy ñëwaat foofu. Bërekat la.
Dëgg la.
Ci sa kaw biir action. Ci lay def contre action. Nga daw yéeg ko taxabal, mu teggi ko, daw fëgg la loxoom boobu, dóor la plaqué boo xamante ni si da ngay daanu te doo xam loola dal.
Loolu dal.
Nga daw di màmm ci kaw Lac de Guiers, mu dajeeg yow, ndaw ni la coppet sëq sànni la ca àll ba. Loolu la Lac de Guiers daa bëre.
Dëgg la.
Moo tax kii li ma la waxoon ci dobi ba ni la. Prince bu supérieurul Lac de Guiers ci doole, munu koo daan. Su ko ñemewul munu koo daan. Su amul bëre munu koo daan. Te na sóor ni ki muy xeexal, ki muy bëril nii, xeexkat la. Muy Lac de Guiers.
Muy Lac de Guiers 2. Waaw Boucar, léegi Prince ay éventualité la. Prince daan Lac de Guiers 2, fan la mën a yóbbu Prince?
Fu kawe.
Fu kawe fan? Comme fan?
Sori. Ah si, adversaire yi bëri nañ fi.
Fi gars yi ne.
Fi gars yi ne.
Ah, wax leen de eh.
Ah.
Mais taille bi Prince yor.
Taille bi Prince yor.
Dafa manqué ci làmb.
Mu ngi manqué si làmb. Tapha Tine mu ngi fi amul combat.
Tey Tey yaa ngi wax, tey yaa ngi wax, tey yaa ngi wax sa mbër.
Tey moo ñëwaat.
Kii daa tibb fu sori de nga ne.
Prince bu daanee Lac de Guiers 2.
Ah.
Tapha Tine bu ko neexee may ko chance.
Luy bu ko neexee mooy am.
Grand yaram sànq dafa am lu mu wax lu am solo.
Ah.
Lac de Guiers il a la quarantaine. Mais Tapha Tine aussi il a la quarantaine.
Waaw, lu teg.
Dafa am mbër yoo xamante ne am nañ plus de 40 ans, ñii am nañ plus de 44 ans, ñii 45 ans lañ am ci làmb tey.
Li leen dese bëreetul de.
Li leen dese bëreetul, kon foo ñu Waaw, foo ñu xool booy yi bëreeg ñoom am xaalis enrichir, sinon de 2 ans dañuy retraité dem toog.
Ñu gis dañuy jël.
Kon yow da nga jàpp tey bu éventualité bi bu Prince génnee si Lac.
Waaw.
Tapha Tine na pare.
Tapha Tine mën nañ lii parce que problème bi mooy tey ay mbokku Prince tey xam naa ne duñ ko nangu dugal ci Moussa Ndoye, Duñ ko nangu dugal si Caatu Yoff.
Non, day romb loolu.
Duñ ko nangu dugal si Général Malika.
Waaw.
Te benn instant aussi, comme bu la fekk mu benn VIP nangu ko may chance mu bëri VIP bi. Bu ko daanee avec la manière, am na mille chance mën a bëri ak beneen VIP.
Waaw.
Kon day am chance aussi mën a bëri ku mel ni
Ah non, parce que fort.
Waaw.
Mooy Bu amee ndam ci Lac.
Léegi bu Prince amee ndam si Lac.
Waaw.
Maara day taali. Yaa ngi dégg la ma la wax baax, maara day taali.
Non, dañuy lii rek.
Dañuy waaw, mais damay évacuer taali. Waaw, maara day taali.
C'est normal moom.
Yaa ngi may dégg la ma la wax baax, maara day taali.
Normal, waaw.
Laal leen bant bi.
Nangul leen ko loolu. Ci lañ teg suñu loxo.
Na ñëpp laal bant yi. Voilà.
Ci lañ teg suñu loxo.
Léegi nag li ci gën a garaaw mooy moom fi mu ne tey jii loolu su amoon.
Waaw.
Non, xoolatul gaa yi, ci kaw rek.
Ci kaw rek.
Parce que mën na am ku ne. Prince sax mën na ko am. Waaw, kii France sax mën na ko am.
Bu daanee
Lac de Guiers, maa daan Lac de Guiers. Mais loolu sëñ bi, kan moo lay bañati ci àdduna?
Ah, gisuma
Ku la bañ da laa ragal. Mais nag Yàlla bu mu am. Ku la bañ da laa ragal. Parce que puissance bi nga xamante ni si kon moom la booy bi créé ba daan Lac de Guiers, def ko lu ko Modou Lo mënut a def.
Waaw.
Tapha Tine mënu ko koo def.
Waaw.
Yékini Junior mënu ko koo def.
Boy Niang 2.
Boy Niang 2 mënu ko koo def.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Ak ñeneen ak ñeneen nga xamante ni si mooy xale yi gën a ës ci làmb ji. Bi ñu tasee ak Lac de Guiers numéro 2, dañoo mujj lëng leen.
Waaw.
Tey bu ko Prince defee. Non, dépassé na foofu.
Dépassé na foofu. Ndiara, bu Prince génnee amoon ndam tey si Lac.
Ah, adversaire yi day bari ci kanamam.
Comme ñan?
Ndax xam nga Prince dafa nekk mbër moo xamante ni tey taxawaay bi mu am ci làmb dafa raar ci làmb. Te mbër yooyu dañ ko soxla.
Waaw.
Tapha Tine mu ngi taxaw. Ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñu ngi taxaw, ndax Prince li muy dégg.
Franc bokk na si.
Ah mais pourquoi pas?
Du ko tudd, ci la bokk.
Licence bi benn prix la de.
Ci la bokk, du ko tudd, du ko tudd, waaye ci la bokk.
Non, prix bi.
Ah.
Benn prix la, licence bi yëpp ñoo bokk benn xaalis bu koy.
Jeex na.
Benn amul Modou Lo sax ci la bokk.
Mais Franc si la bokk quand même.
Jeex na.
Donc Tapha Tine, Franc,
Modou Lo ak le général Malika.
Ñëpp
Waaw.
Ñoom ñëpp ci lañ bokk.
Ci lañ bokk.
Ndax dafa nekk benn mbër boo xamante ni tey li muy indi ci ful baax na.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Ñaar, am na taxawaay boo xamante ni ci làmb mbëru grand combat la. Mbëru grand combat bu ñu koy wax mooy comme ñu ne grand combat am na tey stade, déedéet.
Mbër maa nga ne.
Mbëru grand combat mooy mbër maa nga ne. Kenn du ko laajte.
Kenn du ko laajte.
Loolu dafa amatul léegi, bëritul.
Boucar, léegi nag bu Lac de Guiers 2 am éventualité am victoire si Prince, am na fu mu ko yóbbu moom tam wala daa am?
Si, am na fu mu Ah si, am na fu mu mën a yóbbu parce que day freiné booy bi, te booy bi mbooloo bi muy andi loolu daf si joué.
wala sur place lay nekkaat rek? Waaw, mais après freiné booy bi.
Waaw. Waaw.
Ndax day Lac day def sur place wala day avancer benn pas?
Moom lay neex. Moom lay neex, xam nga.
Non, lamb laa wax.
Waaw.
Moom tey.
Waaw.
Lamb, est-ce que bu amoon victoire si Prince, ndax day def sur place wala am na feneen fu mu koy yóbbu?
Xam nga Lac de Guiers tey am na mbër yi mu fi bàyyi tey nangu bëre ak Prince tey. Xam nga Lac de Guiers tey bàyyi na fi Moussa Ndoye.
Waaw.
Lac de Guiers tey bu bëggoon a bëre ak Thiatou Yoff tey, xam nga bu noon a bëre ak moom. Mais daf leen fi bàyyi tey.
Bien sûr. Bien sûr.
Bëre ak Prince. Léegi moom lay Moom général bu Malika.
Général bu Malika.
Moom lay neex. Bu paree ne damay des si booy maye chance am xaalis, wala damay dem wuti combat VIP.
Jeex na.
Xam nga lamb aussi dafa toll foo xamante ni tey ku si nekk rek, sànq maa ngi si waxtaan benn mbër ma, ku si nekk rek souvent aussi yow yaay xool sa intérêt.
Sa tojinu bopp
Boucar, xanaa nag Lac
Ñun dañuy toog fii wax li wax suñu bëgg-bëgg wala suñu xalaat. Promoteur bi di xool bëgg-bëggam.
Waaw.
Mais mbëri aussi souvent dañuy xool seen intérêt ak seen i bëgg-bëgg. Loolu aussi faut que nit ñi di si bàyyi
Mais Boucar, xanaa nag Lac du fi nekk nag di may booy yi sans jóge si Ada Fass, jóge si Prince, nana dalaat ay général Malika.
Parce que grand Parce que Lac de Guiers, bu leen fàtte ne
Quand même, seen Franc nekk fi.
Xamoon naa ne foofu nga jëm.
Non, bu leen fàtte ne Lac de Guiers dafa am si lu mu jóge, muy ay tolof tolof ak ay jafe-jafe.
Waaw, bu métti.
Amoon problème xaalis.
Metti.
Kon Lac de Guiers tey su ma nekkoon moom tey, aspect financier laay li jiital si li des sama carrière tey.
Waaw.
Am lu ma mën a réaliser. Li la grand wax dafa am solo de. Mbër yu bëri fii nii tey, ils ont plus de 44 ans.
Quarantaine bi
Duñu wax âge exactement, mais mbër yu bëri fii tey am nañ plus de 40, ñii ñu ngi si 45 ans, ñii ñu ngi si 44 ans tey.
Wallaay.
Kon 2 ans yooyu noonu tey, su fekkee da nga si nar a bëri deux combats, trois combats, xoolal combat yow mën a am xaalis, nga préparer sa retraite.
mat.
Waaw.
Parce que nag ñii wax coow lee fi ne rek, mais ñun ñii di wax ni yëpp, ku si nekk am na loo yaakaar, am na si loo jàpp. Kon yow mii mbër nag si faa nga xool sa intérêt. Waaw, bu fekkee ne bu paree si Prince, bu mënee am Franc, mën na fa am xaalis. Bu mënul am Franc te am keneen aussi boo xam ne te mën na fa am xaalis aussi, te mu nekk moins risque.
Mu jëlaat si gars yi.
Parce que aussi combat tamit, xaalis bokk na si, moins risque tamit bokk na si de. Fi nga ak gën a am yaakaar daan, souvent moom ngay bëgg a jël.
Moom ngay
Xoolal, dafa am nag lu mu wax, lu mu junju tuddagu ko. Mais xam naa ne kenn ku ne xam na fa mu jëm. Muy Lac de Guiers numéro 2. Mu ne non, combat bi waxuma ko. Daa am combat bu ma soxlaa.
Waaw.
Moom xam na boppam. Déjà kon moo lay wax ne la moom it am na vision boo xam, comme ni ko Bokar waxee. Retraite am.
Waaw.
Bëgg na ko defar ci kawam.
D'accord.
Ndax am na mbër moo xam soo ko jël, ku ko jël am xaalis.
Koo jël am xaalis.
Waaw, noonu la demee.
Mooy ban mbër la?
Ah, Franc.
Waaw, mais xam nga xam nga am na yoo xamante ni moom jarul sax ngay xalaat.
Franc. Franc moom ku ko jël am xaalis.
Lac de Guiers la fi kenn musul daan daan bu leer.
Waaw.
Franc daanoogul.
Daanoogul.
Lac de Guiers boo tëddal ba 4 heures du matin, boo ko yeewee teg rek. Ban combat nga bëgg? Danaan maag Franc.
Bien sûr.
Macha Allah.
Loolu lay wax.
Te Lac de Guiers de kenn tënku ko.
Non, Lac de Guiers kenn Lac de Guiers moom Yàlla dimbali na ko ba moom ci ruqam la toog.
Déedéet.
Comprendre nga, demul fenn, dikkul fenn. Demul fenn ne manqué na nangam. Kon loolu sens la ci moom.
Sens la ci moom.
Léegi nag, que ça soit Franc mooy nangu bëreeg Lac de Guiers bu fekkee Yàlla may na Lac de Guiers ndam, wala day xaar match bi gën a dem ba ci kanam. Mais li wér te wóor mooy Franc am na ay adversaires potentiels yu nekk ci moom. Mais la leen la may wax rek, toujours na mbëri bàyyi xel loolu pour déwén. Nañuy jël benn avance bëre, xaar beneen avance ñëwaat, ñu bërewaat ko.
Ñu bëriwaat.
Loolu dafa am solo.
Loolu dafa am solo.
Loolu moo tëj làmb ji yëpp nag, looloo ko tëj.
Il nous reste 25 minutes, ñu gën a xuus si waxtaan bi, ñëw nag si boobu Boucar, si combat bi génnoon dimanche diggante Franc ak ki nga xam ne moom mooy Boy Niang 2, Reug Reug ak Boy Niang 2. Reug Reug am si ndam ci kaw Boy Niang 2. Quel avenir, Boucar Ndour, pour Boy Niang 2? Balaa ñu ñëw si Reug Reug, ban avenir la Boy Niang 2 am si làmb? Parce que Boy Niang 2, deux défaites la tegale si année yi ñu génn.
Waaw, ak année blanche.
2024 ak.